Jërëjëf mbokk ami internet Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaanee. Mbokk yi, bu ngeen gisee kii, ngeen xam ne tey ñu ngi Kër Massar, ñëw seet si Boy Seye 2. Boy Seye 2 ngeen koy gis noonu ci sunu kanamu écran, muy ndaanaan bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex. Tey moom lañ jël si fii, bëgg a waxtaan ak moom, parce que depuis combat mook Anaconda ba léegi déggaatuñ ko. Amoon na ay coow yu jiboon, finalement daa mel ni mujjul sotti. Lu tax Boy Seye 2 ba léegi bëriwul, jóge ci ndam? Bëgg nañoo waxtaan ak moom, bëgg nañoo waxtaan ak moom. Boy Seye 2 ak làmb, lu tax ay combat am di soree? Bëgg nañ ci ñëw, bëgg nañ waxtaan làmb ak actualité. Boy Seye, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk ami internet.
Waaw Fallou, maa lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Kër Massar yëpp. Waaw, di nuyu surtout koñ bu ma fekk muy Xusna, maa leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, di la ziar, di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax.
Macha Allah. Boy Seye 2 ak làmb, su bëree mu neex, bu tuusee mu neex, mais ay combat am day soree, lan la?
Waaw, loolu li ko waral du lenn lu dul tey làmb bu njëkk ba da ngay bëgg a nekk jàmbaar, di laaj jàmbaar yi. Mais léegi làmb ni muy doxee mooy ku nekk da ngay bëgg a xool yoon boo xamante ne bi adversaire boo xamante ne bi peut-être day yomb si yow rek, loolu la rek. Mais tey man damaa def sumay preuve, te sumay preuve bi ma koy def utuma yoon, dama jaar fi ma war a jaar, doon champion, ñëw taxaw, comprendre nga? Voilà, du ma def loolu ba pare nag wëlbatiku di bëreeg ay comédien wala ay genre mbër yoo xamante ne bi mooy loolu. Làmb li ñu si ut mooy yokkute quoi. Mais tey fu ma jugee, adversaire yi ma mujjee bëreel sax du woon yoon ma bëreeg ñoom. Mais dama sacrifier bëreeg ñoom. Mais bu ma si jaayantee nag ba Yàlla may ma si ndam, war naa bëreeg ñu ma war a bëreel quoi. Waaw.
Macha Allah. Boy Seye, bu ñu déggee sa ay kàddu, dafa mel ne après bi nga jógee ci combat bi, proposé nañ la ay combat, mais combat yi ñu la proposé arrangé wul.
Ah si, chaque jour sama ménageur Matar, maa ngi koy nuyu bu baax, wax na ma fi ay combat yi ñu ma fi wax arrangé wu ma aussi. Bëgg a bëre jaralu ma ma jël combat yooyu. Man dama def sumay preuve, ma marqué suma empreinte si làmb. Dafa am ñu ma war a bëreel ba pare boot dëkk nag Kër Massar. Kër Massar dañ soxla champion quoi. Dañoo soxla mbër boo xam ne dañ koy tudd si làmb, seen xol sedd. Loolu noonu nag dama see bay suma war. Nombre de combats yi ma am, am ci ay victoire yoo xamante ne bi tey bëriwul sax champion yu ko def. Les temps pour ñu jox ma tamit ñoo xamante ni bu ma leen daanee ñu mën ma dégg quoi. Voilà.
Macha Allah, mais tey nga jóge ci Anaconda, ñu proposé, est-ce que ñu la proposé Anaconda raw na leen?
Mën na leen raw comme mën nañ tolloo.
Mais lu tax nga bañ leen?
Waaw, parce que dama bëgg a yéeg si kaw. Dama bëgg a yéeg si kaw, bëre gaay si kaw. Samay morom.
Est-ce que làmb foofu la toll?
Non, làmb tollul foofu. Làmb fi mu toll mooy tey lu la jaral nga jël. Man li ñu ma wax jaralu ma quoi. Voilà.
Ci prix.
Ci prix jaralu ma aussi, maa ngi liggéey, xiifuma, maa ngi sant Yàlla. Sama gàllee ngi nii nice, lépp jàmm. Voilà, ma tëddee di nelaw sax dara, maa ngi sant Yàlla quoi. Xiif du ma jaral may jël yenn adversaires yi. Am na adversaires yoo ma yuñ ma fi wax yoo xamante ni arrangé nañ ma, mais tey ci ñoom la yàqu. Ci ñoom la yàqu. Du yëpp quoi, am na yoo xam ne ñi bëgg a bëreeg man, làmb boolewuñu. Coow làmb sax boolewuñu. Xam nga làmb mën na la bañ a booleeg nit ba pare coow boole la ak moom ngeen bëree. Comme Cheikh Super Jamono bi may bëreeg moom, làmb boolewuñu. Mais daa nekk si dynamique victoire. Ma jël ko, fere na ko. Anaconda bi may bëreeg moom, coow làmb moo ñu boole, mu jóge ci ay victoire am coow, ma jël ko daan ko. Kon tey bañu ma bëreeg koo xam ne maa ko raw, coow boole ñu. Mais am na adversaire yoo xam ne amuñu coow, ma bëreeg ñoom amulu ma benn njëriñ woo.
Mais tey Boy Seye 2, ñan la gis ne ñoom war na mën a bëreeg ñoom, wala ñooñu war nañ ko mën a may sens mu bëree ak ñoom? Parce que comme que nee nga ñi la bëgg bëggoo bëree ak ñooñu, mais yow am na ñoo bëgg.
Waaye déggoo lu ma la xanaa, làmb fii amul moytonte, dañoo war a dalante suñu biir ñun jàmbaar yi.
Mais yow ñan nga bëgg?
Tey Double Moteur seeti nañ ko, xam nga Double Moteur bu ma neexee sax mu ne bëreewu ma ak moom.
Waaw, mais ak moom combat la.
Mais tey su ma demee ba accepté pour bëree ak moom. Ñu woo ko, mu joxe accord am. Ñu woo ma ci minute yi, ma ne leen jël leen avance bi, bu ngeen ñëwee ma ku nekk ma jox la ci sa wàll nga dem. Yéen ñi ma woo. Ñu woowaat leen, ñu naan day faju, day kii. Xam nga te Double jàmbaar la. Daan na fi ay champion. Double amul lu muy xalaat. Xanaa Double moom xamul ne boo xalaatee rek da ngay ñàkk.
Ok, mais est-ce que newul ci lim jógee moo tax mu bëgg a def il faut reculer pour mieux sauter?
Ah, peut-être bu fekkee lu yomb la bëgg moom, bu yow mu teggi ma moom. Fii moom wow koŋ, lu wow koŋ nga fi nekk. Waa xeeru géej fii moom dara yomb fi moom fii Kër Massar.
Mais Modou Diop bu Yoff mi ngi fi.
Modou Diop bu Yoff sax bu ñëwee bokk si lim bi, ñoo ñëpp maa leen mën. Modou Diop bu Yoff maa ko mën.
Double Moteur maa ko mën.
Ok.
Gora Sock maa ko mën.
Aziz Pambaay mu ngi fi.
Pambaay, déggoo lu ma la wax man.
Combat njarnde mu ngi noonu.
Mooy loolu, Kër Massar rek laa fi bàyyi.
Ok.
Bàyyiwuma fi keneen, man Kër Massar rek laa fi bàyyi, à part Kër Massar soq laa dul bëreel.
Ok.
Keneen kuñ ma jox damay bëree.
Gora Sock amul combat boobu ba léegi.
Kooku ñemewul. Na fi Dox nañ ko ba sonn muy xalaat.
Dox nañ sa combat ak moom.
Waaw, yow te defet yow da Gora Sock benn Maama Lamine boo xam ne bi muy daan Maama Lamine si ay jafe-jafe la ko fekk. Moom loolu si victoire boobu la def, yaakaar ne champion la. Xam ne poids bu 30 kilos sax mënoo ci fant, booy fant di waaj a daanu. Ñooñu dañu xam ne dama xam seen secret, bu ma leen joxee dama leen di bëriloo bañ tëdd. Dama leen dàq bëre. Gën leen ës, gën leen ñeme biir géew. Maanaam def njombe ci biir géew.
Waaw.
Samay mbir ci biir géew lañ.
Say dégâts.
Du question de ay raw ak yooyu de, kenn rawuma si làmb. Làmb benn mbër gënuma baax palmarès. Dama daan ñi ma war a daan. Man bi ma nee bëreet dama tegale ay victoire. Loolu da ngay dem nga laaj ko Modou Mbaye. Fekkee na lépp moo ko reporté. Comprendre nga? Dama tegale ay victoire daan ba pare ñi ma doon bëreel xaw ma leen. Matar da naan acca rek ma ne ko acca. Barke alxuraan.
Mais léegi làmb, est-ce que loolu yàqu?
Ay këx ak lépp jox nañ ma leen. Ay mongol koo xalaat bëre na ak moom.
Léegi le CNG boo deful naa sañu làmbatu la.
Waaw, léegi nag du ma def loolu ba egsi fu ma egsi ñu may wax ay waxu ay comédien. Tey ñu ma lay wax nii ay Double Moteur yii nii. Double Moteur la lay xalaat? Wala moom la bëgg.
ay adversaire
Wala kum plaqué mu jaaxaan la bëgg. Double bu fekkee koo plaqué mu tëdd la bëgg, teggi ma. Man boo ma jëlee da ngay plaqué ma wow koŋ, wala nga plaqué ma ma dóor la tànk nga jàll sama ginnaaw.
Ah, gars yi dañuy toll foo xam ne kuñ plaqué mu tëdd la ñuy wër.
Moom fi mu toll nii loolu lay Double lan lay xalaat? Double bu ñu ne ko posé dafa war a daw Safa ak Marwa.
Combat bu jaadu.
Promoteur bi bëgg nañ ko. Comprendre nga? Na ñëw ñu bëre. Man maa ko waroon bañ. Ubbil naa ko sumay porte parce que li nga wax rek làmb tollatul foofu. Isa xam lox Modou Dia mi ngi fi.
Combat la Pambaay.
Imaginel maag Modou Dia arbitre bi génn suñ diggante ma dox.
Loolu njar ndéem la.
Ma dox uti ko. Mos nga gis mbër dox sama kaw yow? Doo Mbër du dox sama kaw laa la wax.
Wala day dajeeg yow de.
Arbitre bi soufflé man maay dox sa kaw. Mbër bu mu mënti doon, mbër boo fi indi maay dox si kawam. Man Kër Massar laa dëkk. Du ma ragal, damaa mën bëre. Yàqamtiwuma si kenn nag. Yàgg nañ di ma moytu de. May def samay preuve rek di ñëw seen kaw. Xale bu ndaw laa, maa leen gën a nekk xale fuuf. Yàgg-yàgg damay bëre ak ñoom. Te suñ ma jëlee ren mu xaw a yomb si ñoom. Buñ ma jëlee déwén day metti si ñoom. At buñ toog jëluñu ma, beneen at bi si des day gën a metti si ñoom. Parce que damay màggate, xale laa. Te lu ma manqué woon si làmb yëpp am naa ko.
Mooy lan loo manqué?
Muy jàppale. Maa ngi sant yàlla. Voilà, dañ ma fayal année bi yëpp salle musculation, jëlal ma coach bu professionnel muy coach Biyaay, maa ngi koy nuyuwaale. Waaye di si gërëm monsieur le maire Bilal Diatta. Ne Kër Massar ñun loolu lañ manqué woon. Mu woo ma ma ñëw, mu laaj ma lan nga manqué si wàllu sport, ma expliqué ko, mu teg lépp si table bi. Ne ma combat rek laay xaar. Te tey man su ma sañoon man en personne, promoteur yëpp bëri nañ. Promoteur yëpp laa bëgg ñu tëggal ma parce que promoteur yëpp laa amal jàmm. Mais promoteur bi mujjee tëgg sama làmb dama ko ameel bor. Bu ma sañoon man sama prochain combat moom moo koy tëgg. Muy Modou Baye Fall. Te bor boobu noonu mën na bañ a nekk bor si moom, mais man dama ko def bor. Te les waxul quoi, maanaam man sama wàllu bopp man xam naa li may wax.
Mais la moo tax nga ne bor dafa am lan la? Parce que boo leeralul ñi lay seetaan duñu.
Non, loolu déggoo lu ma la wax, loolu du bor. Man maa ko def bor.
Mais loolu mënuñu koo xam.
Moo tax man ma bëgg mu tëggaat sama combat. Waaw, parce que Modou Baye Fall borom baax la quoi, nit ku baax la, ku yàlla baaxal la. Am na ay coow yu amoon suma diggante ak moom, mais après balaa sax làmb ji di ñëwaat lépp ci jàmm lañ ko teg. Nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey, ku bokk ci famille bu baax, am ay waajur yu baax, nekk si làmb di si bay waaram. Man dama am fu ma taxaw fu wow kongu, te moom laa bëgg mu tëgg. Promoteur yëpp nag laa bëgg ñu tëggal ma quoi, mais moom laa bëgg mu tëgg sama prochain combat. Waaw, parce que dafa am loo xamante dama ko bëgg a wane lu garaaw. Waaw, te maanaam am na lu fi jaaroon. Voilà, te nes waxul daal. Waaw, loolu.
Ba léegi da ngay junj rek côté affaire yi doo ko décoté.
Ay mbir la, ay mbir la. Baal ma côté ko rek.
Mais ko loo ko fi doon waxee?
Mën na ko tëgg ko, mën na ko bañ a tëgg. Mais bu moom laa bëgg mu tëgg ko.
Mais dañu gis ñu ngi démarché ay kalaaf. Boy Seye 2, est-ce que ñu ngi koy proposé ci kalaaf yi?
Kalaaf yi ñu nga fi dégg yëpp tudd nañ ma si, mais kalaaf bu ñu ma ñoox am mbër bu roccee ko.
Non, kalaaf bi Dour Sané bokkoon boobu tudd ñu la.
Yow booy ñooñu
Dour Sané caatu yara caatu yoof.
Non, boobu dafa fekkoon ma nekk si làmb. Man ak Anaconda kalaaf.
Mais après yi ñu démarché waat.
Yiñ fi taxawalaat ni yëpp tudd nañ ma si. Mais saa yuñ ma si tuddee ñu rocceeku. Yow mën ngay waxal de Fallou, yow sa micro bii moo ma ñeme de. Nga jëmale ma ko nii di ma ñooxu nii de. Mais booy ma taseeg ñoom si dini sax buñ may nuyu dañuy sukk.
Ndax lan?
Man maay borom àll bi, maa moom àll bi.
Booy nañuy liggéey comme yow de.
Barki Serigne Bamba, dini sax buñ may nuyu dañuy sukk. Waaw, ñi ñu fi woowee ay jàmbaar, di leen woowee ay bandi, di leen woowee ay xam ay booy xotteeku. Buñ ma gisee dañuy raam sax, xam nañ ne seen baay laa. Bi ma koy yëngal boobu ñoom ñi ngi si ñenn ñi, ñi ngi si daara ji, ñenn ñi ñi ngi feneen. Waaw, man dama ko gém guerre fu nekk. Waaw, moo tax yenn saa yi ma gis benn booy buy salte saltelu ay ree la may def, damay xam ne li muy woote seen nekkul si moom.
Booy léegi dañoo bëgg di teng teng lu ci.
Boo si tëj ci biir géew, man bu ma la xoolee damay xam ne kii ñëwul pour daan ma, kii ñëwul pour daan Boy Seye 2. Si biir géew laay xamee, man du mbër du ma ko xamee ci ay signature de. Biir géew laa lay xool xam ne yow tey ñëwoo pour yóbbul ndam li seen waa kër.
Ci ay bëtam la wala ci fitam la?
Ci bët yi. Xanaa xamoo ne doomu aadama lépp ci ay bëtam nga koy xamee. Waaw, nit boo xamee nit dëgg, boo xoolee ay bëtam rek xam ban genre nit la.
Boy Seye, lu tax mu bëgg teg os os di jéem a napp booy, di leen jéem a waaw?
Dama os, da nga fekkewul lu bari.
Non, fekke naa sa ay combat.
Barke Serigne Bamba Mbacke, Iba Mar bi ma koy tëj saison lëmm di ñëw di fa def 4 combats 4 victoires. Iba Mar, lambu banlieue. Loolu wew mën nga ko fekkee, mais fekkul nga nekk si làmb yor micro di ko reporté. Waaw, ma daanee mbër. Yow xanaa mu ne booy mënuñu bëree. Yow man dama fee gisagun booy bu tegale cinq clé ci benn combat cinq.
Booy bi nga mujjee daan dafa am ndox tu bëri, dafa mën a bëri.
Kooku champion la. Moo taxoon ma jël ko. Mais dama ne la yenn booy yi nii ñuy tàntal, di leen def ay champion, di leen jox ay paayu màgget naan leen am ma làqal leen xale yi.
Yaa ngi bëgg a ragal nag, yan booy ngay wax, doo tudd booy.
Kaay ma nëbbal leen xale yi ngeen dóor mag ñi. Amuñu cinq, mënuñu bëre trois clé yu tegaloo. Une, deux, trois, mënuñu ko. Voilà, man damay bëre six clé yu tegaloo. Boo dawee jël sama tànk, su ma neexee dama lay dóor tànk, su ma neexee dama lay nooju.
Fii moom booy fi nekk ñu leen jox mag xam nañ leen.
Tudd lañ.
Ah, mais yow yaa leen.
Waaw, yow man yow les Man du ma loolu nekkul sax si man.
Yow léegi da ngay ruux. Mais lu tax ngay doo tudd?
Moo egg foofu ma ne la booy yi ñuy tàntal.
Dañ leen dañoo xoteeku de.
Duñ ay champion nag.
Te booy ñoom rek lañ fi coow.
Koo si woo Malika wala yëmbal benn baraag, koo ci woo si benn si géej gu nekk Sénégal fii nii, barke Serigne Touba, 5 secondes ma daan la si 13 jël yu.
Da ngay jàpp yaa booy doole.
Dama leen ëpp fit. Ba pare dama fooyee bëre mbapat Kër Masaar fii. Àll bu nekk booy yóbbu nañ ma fa, drapeau boo xalaat jël naa ko. Man nekkuma xëyuma rek bëre de. Man xëyuma bëre de. Bëre dama ko tarbiyu. Damaa mën bëre. Boo ma jekkoo damay bëre, su ma la jekkoo damay bëre. Isaa mu lax dama gars yi jox si jàmbaar yi ma bëre. Kër Masaar dañoo soxla champion.
Mais ku ci mel ne Doudou Sané jël na kalaaf fi, amagul combat. Te daa mel ne booy dañ koy moytu de.
Na ñëw.
Boo na ñëw rek ngay.
Li ma la kër bàyyi.
Goro bi nekk fii nga naan na ñëw rek.
Làmb Kër Masaar rek laa fi bàyyi. Bu leen neexee sax ñu dajaleel ma ndax yi nekk ci làmb ji, boole leen ma classe kalaaf man ak ñoom ndax yi. Laaj ma ñan ñooy ndax yi.
Comme ñan?
Njaga doole. Nel benn. Nel benn laa la wax.
Benn.
Nga naan benn. Gris 2.
Ñaar.
Goro Sok.
Ñett.
Garga 2.
Ñeent.
Xam nga ñoo fi nekk. Bu leen neexee sax ñu dem Mbuur jëli maamu ndax yi, mooy ñoom assurance ak ay ñoom paxala. Indil ma leen ñu def ko benn kalaaf ma dugg foofu noonu.
Te man pourtant ñi ngi fi wax ñëpp amaguñ combat.
Dawuma njombe. Xam nga ñooñu kenn bëggu leen bëre ak ñoom. Nekkul gars yi dañoo ñooñu dañoo mënul am combat dañ leen a ragal. Gars yi ñoo leen ragal. Léegi ñooñu noonu ñu ragal noonu nañ leen dajale. Bu leen neexee sax ñu ñambaas ci Sokosim gëj na bëre.
Na mat bu Tëngéej nekk équipe Balla Gaye.
Na mat 4-4 ñu def ko kalaaf ñu dugal ma fa ñu xool. Barki Serigne Touba Mbacke buñ tirage ñu jëkk maa jox Gris 2.
Kasin nga def.
Ma bëreloo ko ba mu bàyyi ci stade bi. Lu ko nit musul def, bëreloo Gris 2 ba mu wàcc. Ne ma Boy Seye daan ma ngir yàlla ma dem ñibbi, damaa sonn.
Moom sax mu ngi fi amul combat.
Amul combat, sama combat ak moom ñor xomb, gars yi bëgg ko.
Mu naan sa adversaire yi bari ba pare mënu am combat.
Mais Gris 2 la moo tax muy toog di année balance pour lan?
Yoon.
Da nga war a jël bëre, boo ma mënee lekk ma. Ki benn mbër du ko laaj. 10 ans ma topp ko Gris 2, Gris 2, Gris 2, mais du jëngu sax mu ne xaaral ma jël booy bi sax ray ko. Wala Na ma jël.
Non, Gris 2 moom amul lu muy ragal ci yow.
Barke Serigne Bamba moom kese laa bëgg a bëreel sama life. Bu ma bëree woon ak moom sax su ma neexee bàyyi la.
Gris 2 doomu tàngu la daan.
Wallaahi buñ ma ko joxee ma duma ko daan ko.
Gisoo nu mu def doomu tàngu.
Waaw, yow doomu dàngu daa mën bëre. Épreuve de force la ñuy bëree, amuñu kele, amuñu technique. Man bëreewuma doole, kele laay bëree. Technique.
Sa yaram tàng.
Làmb ji moo bëri ay tapet ak ay ceebu yàpp. Jël lañ ma ma bëre, ma dama bokk si làmb. Kër Massar dañoo soxla champion. Nañ ma jël ma bëree. Wax bu neex bi moo fi jeex. Nañ ma jël ma bëree. Kër Massar dañoo soxla champion.
Fallou, man damay neexal làmb. Neel benn, man damay ambiance si làmb.
Ñaar.
Du ma mbëru ndax du ma comédien, damay bëre muy neex, damay communiquer, damay jaay làmb. Man du ma mbër yi ñu bëgg a taf ci ruq bi na la di leen di yàq seen carrière. Man champion laa, man damay doon champion par force. Barke alxuraanu karim, bu visa yi taxawee ma bàyyi ko fi dem bëre ji, man làmb laa xam.
Mais man damay gis ay combat yu logique, ay Boy Seye 2 dañuy fii nekk, seen adversaire nekk fi Alioune Seye numéro 2, te du ngeen mën a bëre. Chaque jour ñuy wax lan mooy problème bi, mënuñu découvrir problème.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, yow.
Serigne Ndiaye fa.
Bébé Saloum nga daan bëgg fee nekk di yóotu ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Eumeu Sène, gars yi di la jay, waxuñu la dëgg nga naan ay. Mais Serigne Ndiaye na ñëw ñu bëre.
Ay ndaanaan rek ngay offense.
Na ñëw ñu bëre.
Coréas la de.
Wala déggoo lu ma la wax, boo bëggee barke alxuraanu karim, ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma fit, te du ma si reculer nit ci biir géew. Barke alxuraanu karim.
Boy Seye, sa fit bi la.
Du ma si reculer nit, ndaxte Kër Massar ñoo ko soxla, ñoo soxla champion. Ma bay suma waar, bëre 15 combats, def samay preuve, daan ñi ma war a bëreel. Fils de Balla bi ma koy bëreloo Demba Diop ba muy wàcc ci stade bi di direeku, Fils de Balla boobu ëppee na ma ñaata kilo la ma ëppee?
Fils de Balla moo wàcc.
40 kilos ëppee na ma ko si làmb ji boobu, tollu ma nii.
Fils de Balla moo wàcc.
Dama ko bëreloo ba muy wàcc. Barke alxuraanu karim. Waaw, yow Fils de Balla sama numéro ma ngi fii, dañuy dégganteeg lépp, mais man bàyyiwuma fi kenn. Barke alxuraan.
Mais gars, est-ce que buñ la jëlul doo xuus mbëkk ci kaw?
Man dama soxlawu sax ci suuf. Bu ma soxla woon ci suuf nii nii am naa combat.
Mais ci suuf am na ñoo war a jël nag, may leen sant.
Kan moo fi nekk?
Ci suuf am na ay booy yu xaw a am tour yu xaw a.
Ah, ma ne limoon naa fi ay booy, ne leen booy yi sax bëgg naa leen may chance, barke Serigne Touba.
Comme ñan la?
Booy du ma tudd seen tur. Woo ñenn ñi ne leen booy yi bëgg naa leen may chance, mais seen vocal yi bi mu ñëwee si man, man dama tiit sax. Man dama ne kon làmb affaire jàmbaar jeex na fi. Mais yow ku la raw doon champion taxaw ne kaay ma may chance booy bi, man bu ma ko mbër defoon nga xam, dama naan luñ ma fay baax na. Barke alxuraanu karim. Mais ay naan non, sa waay neexul daan, sa waay dafa ës, ay vocal yu garaaw.
Ñuy wax loolu.
Uri barke alxuraan, mi ngi sama téléphone. Limoon naa fi ay booy yoo xamante ne bii moo tax Anaconda jàmbaar la quoi. Anaconda bi, Anaconda champion ngi noonu booy. Mais da koy wax sax, dane man sama champion bëgguma ko négocier. Bu ko neexee mu négocier ko, mais négocier wu ko, dafa jaar fu mu war a jaar. Fallou, làmb dafa yàqu. Ay laqal ma xale yi ma dóor mag ñi pour lan?
Mais Boy Seye 2 nag, xam nga nag la problème mooy yow da nga fi nekk, yow sa combat ak Pape Thiam waroon na taxaw, mais da nga fi indi ay affaire ñoo bokk Kër Massar, ay affaire de gaan yooyu noonu. Booy boobu tamit dafa mel ne yow da nga ko xaw a ragal.
Pape Thiam, man ak moom suñu combat taxawoon na. Après mu yàqoo si moom. Ci affaire ay magam xaw ma genre du bëre affaire yooyu noonu. Mais man dama bëgg mbër bu coriace bu wow ko.
Pape Thiam coriace yi entraîné na os.
Pape Thiam moom nice, baax na.
Non, yow tamit daa mel ne ñëwoo Pape Thiam, yow booy rek ngay avancé.
Non, Pape Thiam du question rek ñeme. Pape Thiam dafa gëj a bëre. Pape Thiam dafa gëj a bëre. Man maa ngi année bi dama si compétir. Année yu ñu génn yëpp dama compétir, def ay performance. Tey du ma fekk benn mbër boo xam ne gëj na bëre et puis mooy loolu, ma ñëw di bëre ak moom pour lan? Du ma bëre ak moom. Man su may bëre, may bëre mbër boo xam ne bu bëreewul, bëre na saison bii ñu génn, moo xam sax daanu na wala daanu, mais bëre na saison bii ñu génn. Et puis ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu ñëwaat ci làmb quoi, parce que daa bokk ci làmb quoi, champion la. Voilà, soriwuñu waaye noonu.
Macha Allah, Baye Ndiaye Albourakh Events mi ngi taxawal ay combat, déggante ngeen?
Baye Ndiaye bi ma bëree ak nu mu tuddati sax ak Anaconda ba ci sur lendemain bi, bëggoon na ma jox sama avance ak Wës Jàmbaar. Mais comme boobu dama nekkoon, dama blessé woon, te man du ma yàq làmb, ma ne leen man damay dem faju ji, mënu ma bëre. Su ma neexoon ma jël ko, mais du ma ko def parce que ay kilifa lañ, ay magum jëmm ñëw pour yëkkati làmb. Ku jël seen avance da nga leen war a jàppale, dooleel leen. Voilà, loolu moo war, loolu moo yàqoon làmb jooju. Après woowaat nañ ma fi ma gàqu de ndigal affaire yooyu, mais peut-être écrit boobu ñemewuñ bu seen booy ñemewuñ bëreeg man, du ma ci sori.
Ndigal pare.
Non, ñemewuñ bëreeg man. Pare ñem pare ak ñeme bokkul. Xam nga tey ñooñu su ma neexee ma ne bëreewu ma ak ñoom, maa leen raw si làmb fuuf, mais tey du ma taxaw di naan kaay ñu bëree. Mais tey su ko ay promoteur bëggee, ñoom ñu dévier ko, waruma si woon sax wax, mais damay leeral rek quoi. Sax mu lax après yeneen promoteur. Voilà.
Macha Allah. Fi làmb toll, coow li bari, li ngay wax moom la sa morom yi di wax, ñeneen ak ñeneen di ko reporté. Lan nga jàpp ne mooy solution, mooy dindi loolu, jàmbaar yi duñ bëre?
Waaye jàmbaar yi ñu bëree, lenn kese la, mooy gis nga làmb Dafa commencé yàqu te gars yi xamu ko. Ay naan léegi làmb palmarès warutal booleeg nit, coow moo war a boole nit. Loolu moo yàq làmb. Loolu mooy waral ngay gis benn booy war a jël ay moroomam dem jël benn paa. Ma wax la benn affaire tey nga xam ko.
Yéen booy ngay wax man.
Gis nga tey ku mel ne Jacob Balde, ku mel ne Caatu Daouda Fall, man ñaari booy yooyu laa fi mën a reconnaître ne ñoom ay der lañ ci booy yi, parce que dañoo jël ay mbër yu ës.
Kii ama neex ki caatu yow.
Dama lay wax, bëri na tey ren saison bi ñu génn am na ay booy yuñ fi tam dëmm naan ay ñooy meilleure révélation ak ñooy meilleur nangam ak meilleur nangam sangam. Dañuy dul, waxuñu dëgg. Boo yooyu duñ ay meilleure révélation, ay paa lañ daan, nañ ko wax te dee. Benn combat wu Caatu Daouda Fall moo gën a métti seen quatre combat. Caatu Daouda Fall Pam Ndoy la daan. Daanul Pam Ndoy bi gars yi doon daan si ginnaaw de. Pam Ndoy bu baax, bu ës, bu dangereux, bu wow bi bu waa Fass préparé, moom la ñëw bëriloo ko ba mu bàyyi mu tëral ko. Jacob Balde Albouri la ñëw jàpp ko daan ko, daan ko. Ñooñu lañ waroon wax ay meilleure révélation wala nangam sangam wala ay gis nga làmb dañoo war a.
Mais booy Pokola dafa daan Liss Ndiago de.
Kan?
Pokola.
Mais victoire boobu day mel ne sax Liss Ndiago lañ la nit ñi bëgg a def ne moo daan, te pourtant Pokola moo daan.
Mais ndax lan?
Ah, yow mos nga dégg gars yi communiqué si.
Ah, mais CNG victoire Pokola moo fa nekk.
Moo fa nekk, loolu la fa leer.
Waaw.
Mais tey bu gars yi di wax, lan la ñuy wax? Lam fa bëri Liss Ndiago, lam fa bëri Liss Ndiago, combat ma Pokola nangam sangam expliqué.
Ba pare dafa jëliwaat lu xotteeku Talfa la jëli. Booy ñu ngi jëlante si.
Loolu mooy combat yi, ñooñu ñoo war a bëri seen biir. Loolu combat jànq la. Combat boobu kese boo ko defoon arène nationale day fees.
Liss Ndiago Lac Rose.
Jarul def derem, loolu tamit combat la. Mais tamit combat la quoi, wërsëgam la, mais dafa teel. Booy nañ bëri seen biir.
Dafa teel, yow ku la joxoon Lac Rose doo ko jël.
Waaw, yow man ngay wax.
Waaw.
Man may mbër bu mag. Man may VIP.
Mais Liss léegi mbër bu mag la de.
Mais xale la.
Dugg na, Liss egg na ci yow.
Mbër bu mag la, mais xale la. Foofu laay waxee. Li champion la. Bi muy ñëw gars yi dañ ne woon du mbër. Mais xale la, jarul yàqamti seen yoon, nañ ko def tempo tempo nu.
Da nga gis ne dafa yàkkamti quoi.
Ah, man loolu laa jàpp, waroon na mën a jël keneen daal pour man.
Ok, ku dul Lac Rose.
Ku dul Lac Rose, waaw.
Mais combat boobu noo ko gisee?
Ah, mais làmb la rek. Ñoom ñaar que le meilleur gagne. Man ñoom ñaar ñëpp laa yemale, ah, faraluma si kenn, ku si daan baax na.
Ok.
Waaw.
Lamb fi mu toll, l'expérience face à la jeunesse la, mag ñi ñooy wàcc di may xale yi loxo di bëreek ñoom.
Waaw, parce que làmb moo yàqu, moo tax dañ lay xoolal benn booy ñu ne la dafa am coow, kaay mooy ko sens fay la ci xaalis bu bari tamit, xam na ay millions tamit. Fall bu duggee sa kër doo ko génne. Da nga koy jël am loo ci faj si say soxla quoi. Waaw, mooy loolu.
Fi lamb toll ni xale yi di doxee, lamb ak ñoo di milieu lamb ak doxalin bi, te Boy Seye 2 bëri na ba doon champion, gars yi di ko tudd fu ne, mais ñoo diwul.
Waaw, mais déggoo lu ma la wax fii daal, mbër bu nekk placé nga pour def lu la neex. Seeni magum jëmm la, man nekk ma fi di conseil benn paa wala benn magum jëmm boo xamante ne bii boo ma magul maguma la. Nit ku nekk defal lu la li nga sentir, mais loo si góobee na nga ko gar, point c'est tout.
Mais Boy Seye nekkul ci yooyu.
Déggoo li ma la wax, man li may nekk sax wala lu may def sax dama koy def si sutura, parce que man gentleman laa. Man affiché wu ma indo di dawal kaboy. Wala man li ma doon man xam naa ko. Comprendre nga? Kër Massar xam nañ lu ma doon, ko koñ bi ma dëkk xam nañ lu ma doon. Bu dee jàmbaar la, bu dee borom fit la, man li ma war a daw daw naa ko. Li des sama kanam ni dépense laay daw, mais pas milieu.
Macha Allah. Saison bi mi ngi waaj a ubbi, ndax mën nañ xaar ni balaa saison bi di ubbi ñu dégg sa combat?
Ah, ça dépend si mbër yi rek. Bu mbër yi ñemee pare pour lekk suma avance suba sax, boo xëyee suba mun naa la woo ne la fàllu vraiment ma ne la xoola sa wéef am na lu si nekk, waaw.
Macha Allah.
Mais man moom, man dama par personne pare naa. Mbër bu ñëw ma bëreeg yow, mbër bu ñemee, mbër bu ñemewut nag mooy loolu, I don't care, man maa ngi sama ruq di liggéey.
Kër Massar nu fi làmb demee fii nii? Parce que làmb temps yi gis nañ jàmm gën coow li, gis nañ géejawaay coow li, mais Kër Massar Boy Seye rek lañ fiy dégg.
Foo dem am na coow, fii moo ëpp coow. Coow laa ngi fi ne tulleeg male.
Coow li yow rek yaay yëngal, boo yëngalu kenn du yëngal.
Mais boo yaay fi jinne bu ndaw.
Booy duñ yëngal dara.
Jinne bu ndaw xam nga ko. Xam nga jinne bu ndaw. Mu ngi fi di bës ay preuve, di def ay preuve am. Saa boxal mu ngi fi. Saa boxal tamit. La moo tax gars yi ñemewuñ bëreeg jàmbaar yi? Man loolu jaaxal na ma quoi.
Du nga ndaanaan saa boxal.
Adversaire buñ ko proposé wul ren amul. Mais kenn ñemewul bëreeg moom. Barki alxuraanu karim. Parce que xam nañ ne jàmbaar la te combat bu mujj dafa juum, buy ñëwaat day ñëwaat ak force. Comprendre nga? Kër Massar am na ay champion, champion yaa ngi fi.
Sàmm la, ku si nekk yaa ngi bay sa waar, ku nekk yaa ngi sa écurie di bay sa waar. Xam la, man Kër Massar laay représenté. Mbëru Kër Massar yëpp laa yemale. Ñëpp laa yéene jàmm. Yaa ngi may dégg? C'est que nag dama nekk benn mbër boo xamante ne bi dama réservé suma bopp. Dew ma fenn, duggante wu ma qui ce soit. Maa ngi suma ruq, nekk sumay business, nekk sama bopp. Duggante wu ma kenn, mais ñëpp laa sekkal jàmm.
Macha Allah.
Voilà.
Combat royal Siteu Modou Lo, coow li bari na de en tant que mbër. Ñu bari jox Modou Lo favori 100%.
Waaw, c'est normal. C'est normal quoi, ñu jox Modou Lo favori.
Ndax lan?
Parce que lu mu fi def Siteu defu ko fi. Ñu mu bëreel Siteu bëreewut ak ñoom. Ñu mu daan Siteu daanu leen. Mais nag ça n'a rien à voir, favori mooy moo war a daan. Non, non, nekkul favori mooy daan. Siteu 2 mètres 05 la. Ëppal na 100 kilos. Amul mbër bu mu mënul daan bu gëmee boppam. Bu dëggalee boppam, amul mbër bu mu mën a daan. Mais dama lay wax benn affaire: Siteu bu bëggee daan Modou Lo si làmb ji ak yeneen làmb yi nekk si kanamam, Siteu waratul toog arbitre ne prip muy xalaat. Di xaar. Siteu warul xaar. Siteu ni mu toll ak liy topp si ginnaawam. Barke alxuraanu karim, bu arbitre bi soufflé dafa war a dagg jéng yi. Gis nga làmb moo toll foofu instant bii nii, surtout combat bii nii nag.
Waratul naxante.
Siteu contre Lac de Guiers dafa taxaw, gaa yëpp ne Lac de Guiers moo mën, ñu laaj ma, ma ne leen Siteu jëlul combat bi pour daanu. Donte ko Yàlla mooy ko si ndam. Mais tey bëre ba mu fa bëre moo ko permettre ba muy bëre combat royal. Is xam la tey combat am ak Modou Lo, Modou Lo c'est un grand champion. Def na si làmb loo xam ne kenn mënatu ko naa table. Modou Lo kenn amul lu mu koy conseillé. Mais tey Siteu la ñuy waxal. Siteu bu bëggee daan Modou Lo, def lu fi kenn deful. Bu arbitre bi soufflé, na dagg jéng yi dox si kaw Modou Lo, bu mu ko may fu mu yàqee nàkkam. Am njaay joxal jóob gu ku yëpp a yem, fu mu dal day metti. Yow man boo ma tëjoon, boo ne ma woon kaay ma tëj la si néeg bi, yow ak Modou Lo ngeen rayante, ma dem, ma ne la damal caabi si biir, man Boy Seye 2.
Fit bi nga la.
Ma ne la lekkal caabi bi. Man ragaluma ku Yàlla bind. Siteu bu arbitre soufflé, na dox ci kaw Modou Lo, xeex ak moom, bëreeg moom. Waru sax déglu conseiller. Man bu deen ma la sax du ma déglu conseiller. Day ñëw rek dal si kawam.
Mais est-ce que Modou Lo mbër bu ñuy dal ci kaw?
Déggoo lu ma la wax? Maanaam nit mën nañ la conseiller de, mais liy daan nit ci yow lay nekk. Gëm-gëm la. Gëm-gëm boobu noonu, bu dee tey yow amoo gëm-gëm bi, bu ñu la conseillé tamit boo demee da ngay échec. Da ngay am gëm-gëm.
Yow da nga gis ne li mu bëreeg Lac de Guiers waru ko bëreeg Modou Lo.
Déedéet. Siteu warul sàqi tànkam fekk beneen bi ci ginnaaw. Dafa war a avancer. Bàyyi Siteu champion la de.
Mais bu ñu xeexee, gis nga ne Siteu am na avantage.
Luy loolu? Mais xeex, xamal lan mooy xeex. Xeex mooy dama lay dóor mais terewuma la nga fayu. Làmb amul xeexu technique de.
Mais est-ce que loxo bu diis amu ci?
Mais yow loxo bu diis mooy lan? Bu ma la dóoree, boo dankee sa loxo bi ba mu dëgër, nga ne ma ko pang, ma dank sama loxo bi ba mu dëgër ne la ko tang, da ngay xam ne carrément yow li nga yëg loolu laa yëg.
Mais mun naa la dóor cinq coups, nga dóor ma benn coup, du bokk de.
Parce que dóoru tàppet nga may dóor kon bu boobaa.
Mun naa def force lu ma mën.
Déedéet. Coup yëpp loxo yax la ak sidit ak.
Waaw, Boy Seye, boo gëm loolu waaye sa coup ak sama coup daa mën a yem.
Barke Serigne Bamba benn la Fallou. Fallou, li ma lay wax nii, ñun ay jàmbaar lañ, dañuy dox si dëkk bi. Yenn saa yi ñun suñu punkalaay bi ñu mbëkkanteeg ay koccal yoo xamante ne bii problème am nii rek, seytaane dox suñu diggante, ñu jàkkaarloog ñoom. Yenn saa yi ñun dañuy daj dëgg.
Seen force de frappe la.
La mooy force de frappe? Loolu tubaab bi ñoo ko bëgg a def suñu xel. Déggoo li ma la wax, force de frappe moo làmbut. Làmb xamal lan la? Yow da mbër nga, man mbër laa. Balaa nga may dóor dama lay jéem a njëkk a dóor. Moytu sa dóor bi. Ama Baldé boo gisee mënu fi, mais saa yoo duggee tuddee jàmbaar ñu tudd ko. Man su may débi làmb dama doon dox sa kaw rek jeexal làmb ji. Comprendre nga? Benn jour ma dajeeg moom, mu ne ma bul xalaatati, bu arbitre bi soufflétee defal ni nga daan def say làmb. Barki alxuraan. Parce que sama combat ak Cheikh Super Jamono, dama ñëw di dox si kawam muy reculer, mais bombardé wu ma ko. Si combat boobu mu ne ma bul bëreeti noonu, donte ko yaa ngi koy dox si kawam muy reculer, mais bu arbitre soufflétee daggal jéng yi dal sa kaw adversaire. Boo seetloo sama combat ak Anaconda, blessure laa ko bëree, mais teggiwuma pas teg si ginnaaw. Voilà, loolu mooy wax ji.
Mais Siteu bu doxee daw ci kaw Modou Lo, est-ce que xam na la ko fay fekk?
Waaye leen rek moo ko fay fekk, bëre ak xeex.
Ma seen magam jëli na Modou Lo de, bi mu ko jëlee da ko dóor mu daanu.
Mais Modou Lo après jëli na Balla Gaye tamit daan ko.
Modou Lo jëli na Balla Gaye, Balla Gaye daan ko. Làmb moom daanante la rek. Boo xalaatee yooyu doo def li nga bëgg a def de. Bu xalaatee ay Ama dafa échec, Boy Niang dafa échec, est-ce que mën naa fa dara? Bu demee day yomb si Modou Lo. Mais bu xalaatee ne ñaari booy yi li ñu échec, man damay ñëw réussir ko, day ñëw. Xam nga làmb, Modou Lo mun na daan Siteu, mun na daan, mais nga bëre bëre jàmbaar ba ñëpp xam ne tey yow jàmbaar nga. Ndaxte ñaari mbër bu ñuy bëre faaw kenn daanu. Waaw, man loolu laa am lu ma si wax quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Bég naa ci yow, am naa kontaan.
Fii la ëppee di bëggee booy taxaw fii si ginnaaw yëpp, mënu ma si tudd tur kenn nag. Maa ngi bëggee booy yëpp, di leen ñaanal jàmm quoi. Ay élèves lañ, di leen wax ngeen dem jàng ji, école tijji na. Yéen ñëpp ngeen dem jàng ji, école tijji na, amatul taxawaalu fii sonal nit ñi kërti kërti. Yéen ñëpp dem leen jàng ji, école tijji na. Di ñaanal waa koñ bi yëpp jàmm, di sant ñëpp, di ne ubbil naa samay porte promoteur yëpp. Waaw.
Macha Allah.
Day daw rek, amul arrêt.
Jaajëf, noonu la demee. Boy Seye 2 la woon, moom lañ àndaloon, am nañ kontante ak mbégte ci moom. Jaajëf.